Moom li mu wax, d'accord naa ci, mooy nit ñi dañoo am déception, amaat ko. Amoon nañ fi yaakaar. Kii fi toog tey, nit ñi dañoo mën yaakaar.
Baax.
Xeex fii place de l'Obélisque, mu am sax ay bakkani ci rot. Ñu ñëw, mu yées li fi newoon. Mais gis nga, àdduna fii léegi dajuñu li ñu soxla rek, waruñoo décourager.
Si, c'est normal.
Parce que amuñu choix bi, c'est-à-dire du pour ñun, suñuy doom ak suñuy sët la. Boo xeexee xeex xeex ba dindi fi loo yaakaaroon ni baaxul, teg fi leneen, gis ni ndekete du noonu, da ngay reprendre xeex ba. Parce que loolu yëpp, Yàlla dafa am lu mu ñu bëgg woon. Li baax mi ngi fi, dinañ ci jot, mais dafa am ay expérience yu ñu war a jaar. Mais doone def nañ ko benn yoon, doxul, ñaari yoon, am nañ déception, dañuy bàyyi. Déedéet, boobu nga war a gën a xeexaat nag, ne ñii moomuñu réew mi. Léegi nag, moom li mu wax ci communication yi, dama ci ànd, mais communication bi dafa bëri fan. Man peut-être fii laay doog a ñëw, mais man dem naa fi Kayaar ñaari yoon, toog foofu ci seen mbaar bu mag bi, waxtaan ak mool yi. Mbuur, tefesu Mbuur bi, dem naa fa ñetti yoon, toog ak mool yi, waxtaan ak ñoom. Ndar, Guet Ndar, dem naa fa, demaat fa, toog ñoom. Y a même pas 8 mois, dama dem Ndar, def fa conférence bu mag a mag a mag ci mbirum napp gi kese, licence de pêche yi ngeen di wax, ah, sénégalisation bateau yi, ma wax ko ci, non respect réglementation internationale bi ñu signé pour jën gi di mun a juraat, di mun a noppalu, ak caas yi ñuy utiliser, bateau usines yi, caas yi ñuy utiliser jël jën gi, lépp dama ko wax foofu. Wax fa problème mu bël bi nga xam ne mi ngi rey tey ay mool yu dul jeex. Ñu wax ci, wax ci, wax ci, mais munoo teew fépp. Léeg-léeg soo yéen da ngeen di déglu actualité, bu dee Ousmane Sonko dafa génn wax ci napp gi, ngeen dégg ko ci actualité, ngeen ne ah, kii wax na ci napp gi. Am na ay mool yoo xam ne dañu mujj jël sama yenn partie sama conférence yi ma def ci napp gi, def ko ay audio, di ko séddale ci groupe WhatsApp yi.
INAPAS maa ngi
Waaw, INAPAS, voilà, di ko séddale ci WhatsApp yi. Am na ñu ma waroon recevoir semaine bii, mais defe naa semaine prochaine peut-être, ci fan yi lañ koy def. Waaye INAPAS yooyu la. Donc am na ay mool yoo xam ne ñi ngi jóge woon côté Mbour, fa dëkk bi nu mu tudd sax, les îles là, déplacé wu ñëw, ma recevoir leen sama siège, ñu waxtaan jifeer côté boobu, ñu waxtaan lu ma 2 heures de temps, 3 heures de temps, waxtaan ci mbirum pêche bi. Mais man li ma gëm mooy kenn ku ne da nga war a di may nopp. C'est-à-dire li problème mu Sénégal mooy nit ñi dañoo dem ba intéressé tuñu ci lii politique, parce que jàpp nañ ni politiciens yi benn lañu, ko bëgg a falu ñëw wax lu neex, patati patata.
Te pourtant du noonu.
Mais c'est-à-dire que c'est loolu, ku ko wax rek dafa mel da nga ne parce que am na lu bon ci Sénégal, kon Sénégal yëpp benn lañu.
Non.
Déedéet. Yàgg réew mi ay ab politicien moo koy jiite. Comme demee noonu, nañu fexe ba ràññetle ci biir ñooñu di woote politique. Parce que yàgg na fi am ay politiciens yu baax de. Mamadou Dia baaxoon na, Cheikh Anta Diop baaxoon na, waaye dañ leen fi ne ñukk, préféré tànn ñeneen. Loolu tam suñu responsabilité la, ñun peuple bi. Donc ñi bëgg a baax ñëpp, suñu da defoon bloc tey, Yàlla xam na ni ñii doy ñu leen ndékki. Waaye tant que ku nekk mi ngi naan bon, jaru ko, foofu la ñu réussir nag. Réussir ñu de. Ñun sama genre gi, man mënuñu ma xoqatal, mënuñu ma jënd, mënuñu, amul loo xam ne seete naa leen ko. Waaye fa ñu réussir mooy fexe ba dugal ci bopp Sénégalais nii mbir mi jaru ko quoi, réew mi moom kenn mënatu ko defar, na ñëpp démissionné. Mais pourquoi ñuy démissionné?
Yaa ngi Gars yi ñoo gis.
Mbay, na ngeen def? Ça va, rek si jàmm.
Seet si woon gars yi lan moo tax ñuy mbëkki quoi.
Alhamdulilah. Ah, dëkk bi bu dëgëree di mbëkki.
Waaw, ba pare nee na buñ dem quoi.
Dem rek. Ah, gisoo loolu yow?
Waaw, man gisuma loolu. Mamadou, ku mën a jël bakkanam risqué ko ci lii ma gis nii, doo toog sa biir réew mi nga risqué fi sa bakkan pour liy yàq réew mi ñu changé ko. Kon man fi may waxee mooy d'accord ma ci suñu génération, ñun ndaw ñi. Réew mu baax rek dafa am génération bu sacrifié wu xeex balaa ñuy risqué suñu bakkan fii ci géej gi, surtout nous les jeunes, surtout nous les jeunes. Ñun mënoon nañu ne ñun suñu bamba maase na, parce que ñu ngi yoroon suñu liggéey yu baax, di fay ko xaalis bu bëri, am suñu kër, am lépp. Ñun mënoon nañu noppi ne suñu yoon newu ci. Xanaa am nañ suñuy oto, kon su saako ceeb doon jar 300 000 sax nañ ko jënd, kon suñu yoon newu ci. Ou bien est-ce que da nga war a xeex pas pour ñun ñi, mais pour suñu doom ak suñu sët? Loola ñu dugal ci xeex bi, dàq nañu suñu liggéey, ñoo ngi ñuy saaga tous les jours, ñoo ngi pexe pour tëj ñu kaso, mais Sénégal moo ñu ko jaral. Kon suñu génération ñoo war a gëm ni Yàlla xam na ne billaahi wallaahi li ne fii ci Sénégal newul France. Lii c'est pas de bonne solution te Man, ça me fait très mal ñu ne ay ndaw dee nañu ci géej gi, parce que dërëm boo fortaatu Sénégal moo gën 100 euros yoo fortaatu France. Man loolu laa gëm.
Parce que ñun duñ dee fii, ñu nekk seeni bureau climatisé, seen kër yi rafet yi di dund, ñun ñuy dee xiif.
Mais lii problème gars yi, saa saa gin saa saa suñu géej gi ak jaay bi nga ko jaay.
Xam nga Xam nga man daaw.
Loolu rek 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 rek. Man rek, man démb li ma ne, wallahi azim, ku dee yax sa bàmmeel. Vers 2 heures du matin maa ngi téye sama téléphone, dugg si YouTube bi di seetaan sa benn interview boo defoon biir assemblée. Mooy bi ngay wax gars yi si projet de loi yi ñuy voté, ba bi nga expliqué am na benn gars yi bu duggoon, gars yi xamul sax la ñuy voté, majorité bi dugg, mu yëkki loxo rek, mu ànd si ñuy yëkki loxo, affaire demee noonu. Xam nga di ba bi nga expliqué, bi ngay wax ak président Moustapha Niasse, xam nga di leen wax seen wax, vous êtes incompétent, Sénégalais, xam nga di leen souffrir tey di boo xam nga bu ñu souffrir dinañ ko teg. Xam nga man moom franchement je estime beaucoup quoi. Xam nga système politique bi ngay teg, man franchement convaincre na ma quoi. Li laay war a suuri bés bu la Yàlla dimbalee ba nga jël siram, ñun la koy ñaanal Yàlla. Man élection présidentielle ba amoon suba, ma jël sama carte sànni la ko ak peut-être képp kaa xam ne maa la élif i ko comprendre nga. Mais bés bu la ko Yàlla defee te Yàlla na ko defal, Yàlla na ko Yàlla defal mu ngay toll si yow, mu nekk lu la jik, nekk sa njiglaay.
Géej gi, c'est 600 000 emplois direct ak indirect, 600 000 personnes yuy liggéey ci loolu, te ku nekk yor famille, même su dee famille bi ñetti nit la, xam nga ni kon loolu bëri na. Donc ñun xam nañu lu xew ci géej gi. Man du ma mool maa sànni caas bi may vacances yi Cap Skirring, waaye waaw, voilà, mais du ma, mais xam naa li xew ci géej gi. Politique gu pêche xam naa ko, problème yi fi nekk yëpp xam nañ ko, di li ñuy def ci suuf ak ni ñuy lekkee ay milliards. Te yéen bañ nañu ba ñun dañu ne woon lu fii ak 20 000 miles ñuy wax mooy fu sore sore ci géej gi, lu dul gaalu Sénégal, gaal pêche artisanale la wax nag de, lu dul gaalu Sénégal du fa napp. Mais problème mu Sénégal mooy li tax xeex bi di jafe mooy kenn ku ne da nga rasu toog fi nga toog, te du li ñi nit ñi duñu xam ni problème yi dañoo jokkaloo. C'est-à-dire suñu yëkkatee problème mu pétrole, gaz, zircon ak leneen ak leneen, dafa jokkaloo ak problème mu pêche bi. Bu ñu waxee problème mu suuf su ñuy joxe ci àll bi, dafa lëkkaloo ak problème pêche bi. Problème boo fi yëkkati rek dafa am lien ak beneen. Moo tax conscience citoyenne mooy ñu fexe ba citoyen bi xam ne liy defar réew mi du lu ñuy ber. Mooy bu ñu fexee ba ber nit ñi, bu ñu dalee ci kii ba pare wëlbati ko dal ci kële, te kenn mënul xeex yow do dong parce que amoo doole bi. Donc affaire pêche bi, liñ ci wax dañ cee wax a wax a wax a wax. Y a même pas 8 mois dem naa Ndar def fa conférence ci pêche bi kese, problème pêche bi, problème bël bi, problème avancée de la mer. Gis nga Guet Ndar ni mu mel, nit ñaa ngi toxu di dem léegi xaar Yàlla. Yooyu yëpp wax nañ ci, mais su dee amul à la base ñoo xam ne dañ koy récupérer, réagir, mais ça sert à quoi? Jarul jël gaal, jarul truc. Suñu xeexee xeex bi fii, wallaahi di ngeen andi fii jën wàcce ko di wër, kon ku ngeen koy may, waxuma la ku ngeen koy jaay, waaye ku ngeen koy may. Te Sénégal meloon noonu. Ñun may nekk xale fii Sébikotane, dama daan ànd ak sama papa ñu dem Kayaar, mais jën bi da daan bëri benn feesu bëri boo xam nit ñi duñu xam niñ ko def. 1000 francs nga am kii bu toll nii, waaw. Donc loolu moom ñun loolu la ñuy wax.
Loo wax si Ndar rek man xam naa ko. Fa laa yaroo. Yaa ngi dégg? Kon li nga wax yëpp dëgg la, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fi ngay jëm nii, Yàlla na fa yiw Yàlla jublu.
Amiin, amiin.
Te li ngay ñaan nii Yàlla teg la fa.
Amiin.
Bi jaay ñu nekk suñu wërsëg ñun ñëpp.
Amiin.
Dajee Moussa sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Waaye nag kii moo jaay réew mi.
Waaw, moom laa xam.
Yaa ko soog moo jaay.
Waaye ok gars yi ah.
Ah ok, jërëjëf. Sant bi naka la?